صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Topp bànneex mel na mbaam ko wala mu boole melo yëpp mel na seytaane. Fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina. Loolu moo tax li ci gën a rafet mooy ji jikko ju rafet. Kon yarkat bi war na fexe ba jëmbat jikko ju rafet. Téere yi tëral nañu nañuy yare yaru lislaam xale bi fu mu mën a toll rek ak nañ fañ koy jaarale ak nañ ko wax. Bu ko defee bu ëllëgee mu texe, mbokk yi texe. Ndax dañu ne nit ñett rek la, ñaari xaaj ñi bu ci nekk lu tuuti la, ñu néew la, bi ci def mooy li gën a bari. Ki nga xam ne ku ko yar mu yaru texe bu ëllëgee topp yoonu jub, waaye buñ ko bàyyee mu topp bànneexam, ñi yóbbaale ko ci lu bon, mu texee bi bu ëllëgee mu dem safara. Kooku mooy ñi gën a bari ci nit ñi. Ci ñi gën a néew bokk na ci nga xam ne boo ko yaree mu jub, boo ko yarul mu jub, ay benn benn la gannaaw yonent yi, ay benn benn la ci nit ñi, ku melul awliya yéen ñenn ñi. Beneen xaaj bi itam ci li gën a tuuti mooy nga xam ne yar ko bàyyi la yemale, du yaru mukk, bëggul lu baax te kenn mënu koo jaarale yoon wu jub. Mi ne tahzibi tahzibu zibil yahtadi, dañ koy faral di waxee rek. Kon nag jikko yu rafet ak xol bu sell ëllëg lu diis la ca balance yi, ni ñu ko waxee woon sànq. Naka noonu lewet, am lu naqari nit tooñ la nga jéggal ko, daal di nëbb sa mer. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis nit ne ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko bul mer. Juratul xadar bi ñuy wax, maanaam wan góoxu mer, tuyaabaam Yàlla rek ko xam, te lu mën a gaaw a àggale nit ci Yàlla la. Waaye li nga ciy dimbali ko, da nga fàttaliku bisu mar ba nga xam ne da nga mar ba sa lam yi kole ci sa gémmiñ gi dootoo am taflit, nga xiif ba sa dew biir wi tafu ci sa yàqu gannaaw bi, tàngaay wi jàpp la ba sa biir bi di xet, sa yuur gi di xet, sa xol bi di xottiku, nga taxaw ak sa càng mi. Yawma yu'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan ya waylatani laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadulan. Mooy bis ba nga xamee ne aji tooñ ji ci sàgganoon dana mat baaraamam ak ka neexoon ma bañ a xam diw moo ma yóbbee lépp lu ma dal, bi ma daan àndal musiba bu ma dugg moo ma ca dugal, ak a neexoon ma bañ koo xam, ak a neexoon ma topp yoon wi yonent bi xotti woon. Keroog yawma idin yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Doy na waar bis ba nga xamee ne nit ki dana ne woon siiw, ñu fab doomam sànni ci safara yi te moom mu mucc, ñu fab soxnaam sànni ci safara yi te mu mucc, sa fab rakkam wala magam sànni ci mu mucc, baayam ak ndeyam ñëpp dana ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal mi te moom mu génn ci. Booba xam ne ne tiis na tiisaay bu doy waar. Mu di leen sànni ci safara woo xam ne waxtu woo ko jubee rek sa deru bopp wii lay ñori. Ala innaha laza nazaatun lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Képp koo xam ne wanoon nga gannaaw lislaam ak alquran moo lay woo foo jaar mu xëcc la ci ay dóolinko yoo xam ne day siiw ci sa digg gannaaw bi ba fël ci sa xol bi, ñu xëcc la jëmale ci safara wa. Waaye jikko ju rafet bokk na ci li gën a mën a texeel nit, te bokk na ci li gën a mën a sabab lu gën a mën a sàkk. Li ma wax woon ne nit ki daanaka ci yaafusam akuk njàmbaaram rek, akuk dogoom, akuk takkoom ci la mën a am texe. Ndax foog nga jihaaranteeg sa bakkan, al mujahada moom la budda minha. Nga xam ne am na ci gaay Yàlla yi ñoo xam ne xeex nañu ak seen bakkan ba kenn mënu leen def lu leen naqari, dara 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 mënu leen naqari, ndax lu leen def rek dañu xalaat ne def nañ suñu borom lu ko raw, te bu xëy na bu ma fayoonteeg kii suñu borom fayoonteeg man te kon ma al ko. Nga gis waa ji muy jàngale rafetu jikkoom ne wala qad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu thumma aqulu la yaanini. Lay léeg-léeg ma romb aji soxor mu di ma saaga, di ma wax lu bon, waaye damay fegu rek, téye sama lamiñ, téye sama bët, téye sama nopp, mel na dégguma ko, yëguma ko, wala sax ma ne ah waxuma, keneen lay wax. Seydina Zeynul Abidin Ali ibnu Seydina Xuseyn ibnu Seydina Ali radiallahu taala anhu, benn waay taxawal ko Di ko yekk lu mel ne xeme. Mu ne ko sawaay, li ngay wax ci man su fekkee ne dëgg la, Yàlla na ma Yàlla jéggal. Li ngay wax nag su fekkee ne du dëgg rek, Yàlla na la Yàlla jéggal yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ma gënal ci yéen te yow xiyaam muy toog fi gën a jege sama jataay mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Ki gën a rafet jikko ci yéen moo ma gënal ci yéen te ëllëg moo may gën a jege. Mu ne jullit ñépp ki ci gën a mat ngëm mooy ki ci gën a rafet jikko. Ki gën ci yéen it mooy ki gën ci waa këram. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram. Kon mujaahada boobu la budda minha. Te mujaahada ji ànd sa bakkan ci maandu bokk na ci ci gën a jaf. Te maandu li ciy dimbale mooy ragal. Te ragal gi nit kee koy sabablu mooy teewlu tolluwaay yi muy toll ba amuk ragal ba tax mu mën a maandu. Bokk na ci ñàkk xam nooy mujje, kenn xamul sa mujj. Gannaaw bis boo xam ne buñ taxawee cër yépp bu ci ne nga wax la nga jëfoon ci kanamu suñu borom, te doo mën a weddi dara. Bu keroogee nag loo waxoon jullit keroog nga gën a am naqar yow ci sa bopp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne waxal nga jullit loo xam ne ñaawal ko rek nga ci jublu, moo xam dëgg la moo xam du dëgg, booy jéggi siraat suñu borom dana la téye ci kaw jege ni jaane ca siraat ba nga yéene ci kaw ne la ma waxoon du dëgg, dama doon fen, la ma waxoon ci diw dara du ca dëgg, jaambur Yàlla la. Siraat boobu nag di pom am na ñetti tolluwaay, ñetti pom maanaam. Benn pom bi boo ca àggee ngir bala ngay jàll dañuy seet ndax li ñuy wax amaana, maanaam wóor kóolute wóoloon nga, luñ la dénk da nga ko joxe, secret suñu wax da nga ko téye, lépp loo xam ne fooge nañ la ko ba jëf leen taag caag yow daañu fekk nga mel nañ la fooge woon. Beneen bi ci des ak mbokk la, dañuy seet ndax mataloon nga sa mbokk, jokkoon nga ko, ñi nga bokkal kenn ku ci nekk la nga war a def ci moom sa diggante moom def nga ko wala déet. Beneen bi ci des suñu boroom ci diggante kóllëreem ak jaam bi yi mu la santoon ndax def nga ko wala déet. Lënt yi ak bànneex yépp ay fitna lay indi. Te doomu aadama bi zahiram la ñu xam ci li muy jëf ci kaw, waaye mun ñoo xam baatinam, baatinam Yàlla rek ko xam. Loolu moo tax yaara ngi ne rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar, bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare di ko barkeelu te borom nga ca safara. Mais itam bari na loxo boo xam ne nit ñi dañ koy nuyu di ko fóon te dagga ca waroon. Kon nit ki li gën ci moom mooy yemoo biiram ak bitteem, li muy jëf ci bitteem lépp na nekk ci xolam, na fekk na mu mel la, nga xam ne biiram ak bitteem ñoo yem képp. Allahul mustaan. Kon dafa war a dimbali ko. Waaw, dina ñëw, dina àgg gën a am solo bu jeex. Dimbali ko tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla boo ko fàttee rek seytaane fukk sa nos bi. Fa man ya'shu an zikri Rahmaan nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Te jëf ji mu ci doon nañ ko sellal. Abu Saïd nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan waxtu woo xam ne suñu boroom bis penc ba dajale nañ ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ñëpp, muy bis boo xam ne amul sikk, daañu yéeneloo aji yëkkati baatam joo xam ne dafa naan képp koo xam ne jaamoon nga suñu borom loo xam ne boole nga ca kenn, benn na ko nit gis ngir ne jaamukatu Yàlla nga, wala nit ne mën ngaa julli, wala nit ñi diw mi ko ragal Yàlla la nga jublu ca lenn rek lu dul suñu borom, na nga dem kooka fay la, man du ma bokk ak kenn lenn, du ma la fay kee di la fay. Bu loolu wéyee bokk na ci li ñuy laaj ëllëg njaboot. Waxe woon naa sànq ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun. Nee ñu dinaar bi nga xam ne da nga koo dundee ci yoonu Yàlla, ak bi nga xam ne da nga koo jëndee jaam goreel ko, xam ngeen ne lu am tuyaaba la, ak bi nga xam ne da nga koo sarax miskin, bi nga dundalee sa njaboot leen ëpp tuyaaba. Bu fekkente ne nag nee ñu yool bi ci doomu aadama bi gën a gaaw a jot, nga xam ne daanaka balay àgg ca bàmmeele buñ ko yenoo mu jot ko, moo di ak baax ci nit ñi ak jokku mbokk. Waaye mbugal mi koy njëkkante, mi muy njëkk a jot buy àgg ca bàmmeel ba, mooy bew ak dogu mbokk. Lu maa jëf ko nettali. Tëb lu bari kon. Na kon ñu wax tuuti ci yar.
Te dem ci laaj yi, ndax yar lu doy waar la, moo xam nañ ci sànq ci sàggane ko la muy indi, la muy jur ci ki ñu yarul ak ki war a yare te yarul, moom it li muy jur ëllëg buñ taxawee. Ndax moom it dana am ci musiba mi fii ci àdduna, ndax bu fekkee ne doom ji yaruloo ko yarul islam, bu ëllëgee boo dee nga xam ne yaakaaruloo lu dul ku la ñaanal, doo am ku la ñaanal, ndax du la ñaanal, mu nga ca pomam, mu nga ca leneen. Kon yow sa bopp dana la wàññi, te bu ëllëgee bu ngeen layoo mu yey la, moom nag ay waxam waxuñu ko moom. Alquran dafa ne wa ma min dabbatin fil ardi, waxtaan nañ ko ay yoon, wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illa umamun amsaalukum. Amul benn luy dox ci kaw suuf ci ndundat wala luy naaw ci jaww ji ci ñaari laafam lu dul moo yéeneen rek. Bu ko seetee ci ay jikko, waxtaan nañ ko ay yoon, waxtaan wu ci nekk dama koy gàttal, moo tax ma dellu ci tey. Te xam ne dama waxoon ne am na nit ñu néew ñoo xam ne aajo woowuñ yar, ku leen yar ñu baax, ku leen yarul ñu baax, ñu ñoo xam ne aajo woowuñ yar wala tuuti la ñuy aajo ci yar, lu tuuti rek jubal na leen, lu tuuti jubal na leen. Waaye am na ñoo xam ne dañ koy waxee rek jikkoy rab yooyu lañ amee. Am na ñoo xam ne dañu naan jikkoy warax am na ñoo amee, day xam ne bu defee lii lii dal ko rek fi saasi moo koy taxaw a ñi ko. Boo ko dee sant balay def la la gën a rek yet wi taxaw, waxtu woo tegee yet wi rek mu di jaar fu la neexul, moom dafa am. Mu koy xool rek ne ñenn ñi jikkoy def la ñu amee yàq rek, da ngay denc sa téere wala sa xaalis boo fonk mu ñëw keja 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 kej, yaa ngi nelaw wala yaa nga dem fee, boo dikkee rek am lu la soof lool, fekk lépp mu yàq ko. Ñenn ñi jikkoy xar la ñu am na ci góor ñi, am na ci jigéen ñi, dañuy néew du ñu def dara, bala ñuy def dara nga wax leen ko, xanaa doo def nangam, mu soog a jóg def ko. Ñenn ñi jikkoy bëy la ñu amee, woon ne bëy xam ngeen ne dafa sopp fu bëtam xaj rek te day yéeg, fekk jàmbur bu teg ndabam bu ca kaw mu yóotu ko ñaari tànkam daal di nekk lépp këpp, dal di yàq fi jàmbur. Du toog, day dox rek, fu ne mu ne fa jaseet buntu kër bu ne mu ne fa naam daraame, kër gu nekk mu ne fa far si sa si sa si nga jàll ci kër ga ca des, du toog mukk. Bu ko defee kooku nga xam ne moom it melo la amee woo xam ne melo wu ñaaw la woo xam ne wii dana rëccu ëllëg. Ñenn ñi jikkoy kaña lañ amee, lu ñu gis mu dem kaña moom booy melawee lu mu fab rek yóbbu rawale ca kanam. Am na ci nit ñi jikko yoo xam ne moom jikko yooyu la amee, moo tax yar day waar. Ñi jikkoy jaani ñangoor ñooñu ci yées mooy noonu bi nga dëkkal wala bi la nëbbu, mu ngi lay fexeel bis bu la nee coppet, fexeel ba nga dem ci dee. Ñii jikkoy wund lañ amee, fu ñu nekk seen bopp lañ fa nekkal, lu ñu jekk rek mu dem daal di lemu waafaat ci sa kanam rek. Ñi jikkoy weñ foofu duñ fa jege mukk, fu tooy rek la ñuy dal mooy weñ yi. Waaye ñu amee jikkoy yemb nag moo gën weñ yi, ndax moom lu baax rek lay seet, lu rafet lay seet, moom lay waxtaane. Ñii yoo dañuy lakkale lool, doo nelaw, boo tollee yaa ngi dóor sa bopp, yaa ngi upp, doo noppalu, mu di la ci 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 di la màtt rek foo toll. Am na ci nit ñi ñoo xam ne loolu la ñu amee. Ñi nga xam ne di koy sagal la ñu amee, wax ju bari rek, du ñu nopp mukk, waj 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 fu ñu toll. Ñii di koy tang la ñu amee, ñoom itam bala nga leen a gis rek njëriñ a teew, ñu daal di naaw, dal di dal lekk dem. Ñi ñooy picc yi nga xam ne boo bayee ba noppi sa tool ñëw ne ko fuuf rek dal di naaw dem seen yoon, te dugub jëpp ñu yóbbu ko. Ñooñu itam amul solo, waaye njéeréer ci yées ñooñu itam. Waaye bu fekkente ne ñooñu ñëpp nag doomu aadama bi def na jihaar kem kàttanam ci jéem a jubal, benn suñu borom defal ko tawfiq mu réussir, kooku jub, mu am 40 tuyaaba. Wala suñu borom dogalul ci kooku loolu, mu bokk ca ñuy wax ne mina ta'zib tahzib bi li yahtadiya, moom mu am yool bu ëllëgee kooka musiba mépp yem ci kawam. Waaye nag yow sa bopp foog nga def sa kem kàttan. Waaw, doon ma wax léegi ne am na ay laaj yu xaw a sakkan, ne waxtaan wi jeexul, maa ngi doon bëgg, dama bëggoon a mujjee li gën a neex mu di yaakaar. Ngeen ne yaakaar moom lu doomu aadama di dunde la, ndax buñ ko waxee jafe mbir mi ak tiisam ak métti li ci war a juddoo yëpp ci bu sàgganee war nañ ko waxit, wan ko itam yërmande suñu boroom, ak it wan ko ne suñu boroom bëggul ko naagu, ndax yërmandeem dafa bari. Waaye kon mu dem ci laaj yi, xam ci gan wet lay jublu. Bismillah.
Laaj boobu la joxoon ñu tàmbale mu ne.
Waaw.
Am duñ ko jëlaat.
Ku tegu ko, tegu ko fii de. Tegu ko fii de.
Ñu kii ko nii wala ñu jox ko sëñ.
Waaw, mën ngeen ko wax ci Kii bi nit ñi dégg ko. Ñu xam ne laaj bii la. Bu la neexee nga wax ma dégg. Xam ne laaj sàngam la.
Jërëjëf sëñ Sam. Kon mbokk yi, ne ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay te guddal sa fan te may la wér, te suñu borom yokk la te ubbi la bi jaayi Cheikhul Khadim. Laaj bi fi jëkk ci nee na noo ngi laaj ne daa am koo xam ne dafa réere mbirum sëriñ bi ba ne dafa réere mbirum sëriñ bi ba ne dafa réere.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.